Àdduna moom du ñàkk lekk, du caaga nag ñàkk lekk wala ñàkk naan wala ñàkk dëkk wala ñàkk denc. Waaye yooyu yëpp ñu xam ne luy nekk ci biti la di la suñu borom di jox. Waaye mu xam le ne nag dëddu àdduna bu ñu koy wax mooy jublu ci Yàlla, àdduna bañ laa saf dara. Kon loolu la ñu xam ne kon ci xol la nekk, muy wàllu liy tax nit ki mën a dëddu àdduna ak liy tax mu mën a mucc ci pakki àdduna. Kon xamal nañu yoon wi war a jaar ngir mën a yegg ca lañ amal njariñ. Loolu nag muy lu am solo loo xam ne kon bëgg nañ cee delsi ànd kook ñi nga xam ni ñoo nekk ci jataay bi. Su ko defee dinañ jox sëñ Mouhamad Lamine Diouf mu ñëw ci yenn yi nga xam ni ay tomb la yu am solo yu ñu war a bàyyiwaat xel bu baax a baax ci bunt bu am solo bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké jàngal nañu ko, soññuñu ci ñun taalibe yépp ak ñun jullit ñépp.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñuy nuyu kilifa yëpp ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew. Ni ko Sëriñ Alioune Guèye waxee rek ci bunt yi nga xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha ubbi na ko ci waxtaan yi tey, ñu mën cee jànge lu baree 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 bari loo xam ne suñ ko doon xaaj gis nañ ci bunt yoo xam ne li ci jiitu mooy ak cant suñu digganteeg suñu boroom mi nga xam ne moo ñu boole ak Sëñ Tuubaa. Ci biir loolu nag mu am ci loo xam ne mooy suñu taxawaay suñu digganteeg sëriñ bi ak ni nga xam ne ni la ko suñu boroom tànnee boole ko ñun. Kon nee na suñu lépp li ci jiitu mooy jéem a xam sëriñ bi ak jéem koo dund. Loolu dinañu dimbali ci suñu ko bëggee def ñu jéem a jàng doxinam te jéem koo xam. Loolu di fànn gu am solo. Mu dikkaat itam ci li nga xam ne ba tey moo ñuy war ci loolu mooy suñu lépp ñu jëmee ko ci Yàlla suñu boroom, mooy ni ko suñu àll ni koy waxee léegi, muy xasdu wajhi laay, jublu suñu boroom rek. Waaye nag nee na jublu googu mooy dañuy fexe ba daray àddina dootul saf ci ñun. Nga xam ni kon ne sëñ bi waxoon rek ci gaa yu baax yi, lu mel noonu mooy taxawaay ba. Kaanu ilal uxra zawintilaaxi iswaajuhu daraja bi talaaxi. Neen ñoom dañoo jublu woon àddina rek, alaaxira rek, ba waral wujjum yi nga xamante ni mooy àddina, nee na ñu fase ko. Nee na loolu nag su jàllee dana indi suñu digganteeg sëriñ bi ni nga xamante ni moom lay laaj. Li ci jiitu nee na mooy won ginnaaw àddina ak lépp loo xamante ni du Yàlla suñu boroom. Mu xamal ñu itam niñ koy defee, te nee na loolu weesuwul sant ko ak sax dàkk ci liggéeyal ko ni mu ko bëggee moom sëñ bi. Te nee na loolu nag dara jiituwu ci sax dàkk ci jaamu Yàlla ak sàmm ci biir ak ci biti ak doyloo ko moom sëriñ bi, waaye nekk nag ci li nga xam ne mooy lim ñu nekkloo. Te nee na loolu mooy li mu yeesal rek indi ko fi. Te loolu yaakaar naa ku dellu ci ñi jëkk a topp sëriñ bi ànd ak moom, bi ñu ñëwee lam leen wax mooy koo xam ne li mu bëgg la bëgg na ànd ak man ci nii ma bëggee mu ànd ak man. Loolu kon mooy mu dindi seen doxin ci lépp loo xamante ni mooy àddina, fuut seen xol, yëkkati seen yitte ba amatuñu soxla ci dara lu dul suñu boroom. Àddina ñu won ko ginnaaw, won ginnaaw goo xam ne mboolem ñi nga xam ne jamono wonte nañu ak ñoom xam nañ ne lii jàppoon nañ ne jàppuñu woon ne nit dana ko mën, waaye nag ànd gi ñu ànd ak sëñ bi moo tax ñu mën ko. Loolu nag li leen ko may mooy ak sóobu, sóobu goo xam ne dañuy nekk ci moom, seen lépp ñu jëmee ko ci moom, jooyal ko ci moom, moo leen mën a may loolu. Ne melokaan woowu nag dina am lu am njariñ loo xam ne moom la ñuy jural.
Nee na jublu gi Yàlla suñu boroom ak jublu gi àllaaxira, nee na boo ko defee sa lépp yiw rek lay doon, ndax dootoo tal xëccoo ci àddina. Ndax xëccoo, na ko sëñ bi waxee woon si Abdulaat, nee na xuloo ak mer, neen li koy waral dalul, nee na xëccoo njariñ ak xëccoo daraja rek moo koy indi. Waaye nee nag bu sa xol lépp jubloo suñu boroom, nee na yow amatoo koy xëccool dara. Nee na loolu itam dana tax dootoo yéene kenn ab safaan, waxuma la ak nag di jëf jëme ci moom. Kon nee na melokaan yooyu da ngay gis ne kon indil nañu li nga xamante ne mooy ak sell, indil nañu li nga xam ne itam mooy ak njub. Mu indi nag beneen bunt boo xam ne ba tey ci waxtaan wi sëriñ bi indi na ko, muy taxawaayu Sëriñ Tuubaa, taxawaay boo xam ne nee na mësula boole suñu boroom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dara. Ndax nee na saa boo xamante ni nit mës naa wax ak moom lenn lu jëm ci loolu, bokk na ci li ma daan tontu: lastu amilu li siwa maa yurdi rabba samawaat wa rabbal ardi. Jëmuma mbaama jeng jëm ci lenn loo xamante ni wuute nag loo xam ne day may ngërëmal Yàlla suñu boroom ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku yàgg dégg ay waxtaanu Cheikh Mouhamadou Mountakha diñ ci dégg muy wax ne sëriñ bi de bi ñu ko gisee ba bi ñu ko noppee gis ci boroomam rek la nekk. Te nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam rek la daan jël ñoom ñaar ci diggante boobu, boolewu ci dara. Li muy ñaan suñu boroom sax bokk na ci wal tusbitan hubbaka fii fuaadi wa hubba xayral xalqi fii tamaadi, ñaan Yàlla saxal cofeelam ci Yàlla suñu boroom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu mu àndal nag te Yàlla suñu boroom tegtal ko ko, moo jàpp ci loxoom ba yóbbu ko ci suñu boroom. Dal ni Yàlla ala Muhammadi waxaadani Muhammadi li samadi. Kon moom wone na ni nga xamante ni moom la wax jublu gi mu jublu it suñu boroom. Foo gis ci ay xasidaam di nga ci gis wajjahtu yu bari yoo xam ne bu ci ne day wane ne amul itte ci lenn wala kenn ku dul Yàlla suñu boroom, te itam boolewu ko ak dara. Mu indi bunt boo xam ne itam won nañu ni nga xamante ni maanaam mooy taxawaayam. Kon nee na sëriñ bi suñu boroom la soob mu boole ko ñun, indi ko ci àddina ngir won ñun ni nga xam ne ni la ñu war a jaamoo Yàlla suñu boroom, ak ni ñu ko war a nekkalee, ak ni ñu ko war a wéetalee. Kon moom la tàmbalee ci ba ñu ko xamee ba ni nga xamante ne noppee nañu ko gis mu nekk ak dëkk ak boroomam, amul benn taxawaay wala situation wala jamono yoo xamante ne nekk na ci ba ñu gis ko mu wax wala mu jëf wala mu doxee lu weesu wéetal Yàlla suñu boroom, bañ koo booleeg dara, bëgg lu baax, ak fépp foo xam ne diine taxaw na fa mu wone taxawaay yi ñu war a taxaw. Wone na ko ci njëlbeenam ci ay at yoo xam ne yu néew la ci saayir, nekk ak ñoo xam ne jàppoon nañ ne xam-xam ci ñoom la yem, ba mbir taxawee ñu war a àtt dëgg bi ko ñëpp maslaa ci digg ba la jaar. Boo xamante ni itam gis nañu bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di liggéeyloo liggéey bii, ba mu waxee fi mu toll, ñu bari seen dënn dafa rëcc, ñu jàpp ne mosuñoo gis koo xam ne àddina waaxu na ba ci buntu këram ne ko jàpp ma, mu won ko ginnaaw ne ko man ci Yàlla laa jublu. Xaaloo liyar kan taxaw ak la ca am lépp, waaye nag fa mu tàmbalee ba fa mu yem gis nañu la ko ci suñu borom fayee. Sëñ bi nag indi ci loo xam ne mën naa cee daaneel, muy loolu lim ñuy jural. Nee na dootul am lu ñuy tiit, dootul ñu am lu ñuy ragal, amul itam dara loo xam ne dinañu mënal dara su fekkee doxin wi sëñ bi digle nekk nañ ci sax ci. Kon muy soññe yu am solo di fàttali yoo xamante ni yeesal na la taxoon sëñ Tuubaa keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee di ko yeesaloo yoon wi, la mu indi woon ci doxin woowu rek day mel ni sëriñ bi ci mën a jàngaleem ak xam yoon wi ak mën ci saa su ndaw mu mën a Joxandoo bind ñoo xam ne bokkuñu ay tolluwaay ak àlluwa. Yaakaar naa waxtaanam wi indi na loolu lépp ci suñu diggante ak sëñ bi ak li ñu war a def ak fi ñu war a nekk, ak itam ñu xam ne la taxoon sëriñ bi dikk di yeesal loolu, ña jiitu woon taxawaay ya ñu amoon ci bàyyi àddina jublu sëriñ bi, taluñu dara lu dul àllaaxira, ñu bañ a jàpp ne loolu foofee rek la yem, warul am ci suñu jamono ji. Ndax leeral na dëddu, nee na du tere am foo dëkk, du tere lekk, du tere naan, du tere denc, waaye kon dañuy xam ne beneen taxawaay lay doon boo xam ne pas-pas lay doon ak mbirum biir moo xam ne loo ci nekk ci àddina lu mu yëngu-yëngu ak lu mu xumb-xumb du yàq sa pas-pas ak sa jublu ci Yàlla suñu boroom. Ginnaaw boo xamante ni futti nga mbubum àddina jublu alaaxira, kem na nga xam ne murit ya taxoon ñuy wax murit jublu Yàlla suñu boroom namm jëmmam ji, loolu rek mooy seen itte. Kon mel na ni loolu lañu sëñ bi woo. Yàlla nañu suñu boroom may melokaanu ñu mën cee sax te dégg ko te jëfe ko ni nga xamante ni la ko digle.
Jërëjëf, ni ko sëñ Mouhamed Lamine Diouf tënke, kon mu mel ni am na solo lool te dëppoog li sëñ bi wax rek, lim indi lépp mu wax ni dama koy tënk rek ci ni nu sax dàkk ci wéetal Yàlla, sax dàkk ci doyloo sëriñ bi diggam ak boroomam, te nekk ci lim ñu nekk loo. Kon loolu lépp dafa daje ci biir loolu. Suñ defee loolu mu wax ni waruñoo tiit dara, bu nu jaaxle ci dara, bu nu ragal dara, te dara du man ci noonu dara. Kon loolu moom lu garanti la, loo xam ne li ñu koy may mooy ñu nekk ci li ñu nekk loo. Ci biir loolu itam wax dëgg lu lay musal ci jaaxle àllaaxira ëllëg, war ngaa xam ne kon yóbbaale na jaaxle ak àdduna. Te li sëñ bi wax rek ci fa man yu dim qasda wajhillaahi xidmatuhu fa innahu laa yulaaqi naara wal alama. Képp koo xam ne dangaa jublu ci Yàlla te sax ci di ko liggéeyal, di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, garanti na la, ndax nee na doo dajeeg sawara mukk, lenn luy tiis doo dajeeg moom. Kon loolu ñu ci sant suñu borom. Kon dañoo war a jël suñu lépp rek defee ni ko sëñ bi waxee, ndax sëñ bi mag bi moo fi ñëw, suñu borom tànnal ko indi ko ci biir jaam ñi ngir muy wan jaam ñi ni ñu war a jaamoo suñu borom. Te li jaam bi am lépp tënk na ko ci bayit yi nga xam ne daa wax ni qasadtu wajhallaahi fi qaidi wal qawli wal amali ni'ma qaidi. Jaam bi lim am mooy loolu, mooy pas-pasam la am ak ay waxam ak i jëfam. Sëñ bi nee nag lépp nag dama koo jëmale ci Yàlla suñu borom, suñu borom laa ci jublu, tagg yonente bi nga xam ne moom mooy qaidam ci ni'ma qaidi. Kon mu mel ni lii sëñ bi wax rek mooy lépp. Buñ ko defee mucc ci lépp luñ bëgg a mucc, suñu borom defal ñu tawfeex ci lépp loo xam ni moo ñuy jëriñ tey ak ëllëg. Kon ñu jox sëñ Mouhamad sëñ Hassan Diouf mu ñëw ci tomb yi nga xam ne itam moom la ci yaatal.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu kilifa yi fi teew, di ñaanal Cheikh Modou Mountakha Mbacké gudd fan ak wér, di sant itam bu baax ci.